Kon ñuy seerewaal mbooloo mi ne sëriñ bi daa boole kon la sëriñ bi bëggoon muy jàngale alxuraan ak yar, moom ci ñaar yooyu ci la nekk. Te mel na ne kon ku gis kon tuut tànk yooyu da nga xam ne loolu nekk seen digg ci seen dënn, am nañ tawfeex joo xamante ni suñ borom ci loxoom la ko jaarle. Te ñoom ñooñ fa taxawoon ñoom ñëpp dañoo mokkal alxuraan. Te booy xool ka ci gën a mag, booy xool 10 atam la muy teg du bëri. Kon loolu tawfeex la. Diir biñ fi nekkin mokkal fi tamit ci loolu matum 3 at, loolu doonati ndimbal. Kon ñu ngi koy seedeel mbooloo mi de xamal ne tamit daara yooyu xëj na dafa nekk loo xam ne da koo tàmbale rek ci mébétam, waaye am naalam ñi ngi ñaan mboolem yépp ñaanal ko suñ borom defal ko kàttanam eggale ko, ndax bëgg na lu mu gàtt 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 50 daara ak 6 dana ko taxawal. Loolu nag lu mu tudd ci làmmeelam rek, waaye yéenem romb na foofu. Te daara ju ci nekk daa fas yéene lim ba fa nekk mboolem luy seenug dund moom lay war, du war seeni waajur. Mboolem luy seen wér-gi-yaram moom lay war, warut seeni waajur. Loolu firnde ji mooy daara ji Daaru Alimul Xabiir la fa nekk 300 donga yi fi mu ne nii teg na bu baax, waaye kenn génnut yalwaani, laaju ci tamit kenn dërëm, léppin moom moo leen koy defal. Daara jee nga xam ne moom mooy daaray Daaru Salaam, mu koy barkeelu ci turu sëriñ ba ca Daaru Salaam, mu naan fa lu mu gàtt gàtt 600 donga nekk ci daara ja. Na Daarul Alimul Xabiir di doxee noonu la fas yéene daara jooju di ko doxee, mooy laaj ci kenn dërëm te kenn génnut yalwaani, te it dafa defaale sax bërëbu fajukaay boo xam ne ku ci tawat mooy ci donga yi mën naa fajoo foofa. Yemut ci loolu, waaye mbooleem tund wi am na yéene, am na tawat yoo xamante ne buñ ko tawatee danañ ko mën a fajoo foofu. Kooku kon yaakaar naa ne yéeneem rëy na lool. Barab bay denc garab yi lépp waajal na ko fa. Waaw, te lépp alxuraan rek moom moo ko waral. Mbaar ma nga xamante ne moom la donga yi di toog di jàng 500 mètres carrés yi moom mat na moom. Damay sikk saak naan dana tegam du teg, waaye moom mat na. Am na it meneen mbaar moo xam ne ma nga waat ca kaw ngir moom it ay dongo ñoom ñoo fay jàngeewaat. Kon daal ñi ngi ñaan suñu borom gën laa tibb kàttan te sàmmal ñu la, aaral ñu la, musal la ci mboolem pexe yi. Daal meew mbaam ni muccee ci cere, yàlla na nga muccee noonu ci ay noonu sëñ bi. Waaw, noo ngi ñaan suñu borom defal ñu ko, te nga ñaanal nag dong yëpp, ndax ñoom ñëpp am nañ yéene ngir jëfal la ànd ak yow ci liggéey bi. Waaw, tey di leen jaajëfalaat bu baax a baax, te di leen masawu ci coono yi, ndax jamono ji xat na lool. Ku seetlu asamaan si fan yi ni muy def, ngeen dagg seen yitte yépp ñëw, kon danañ xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa képp moo ko waral. Jëmmam jooju tax ngeen ñëwee nag, ñi ngi ñaan ngeen daje ngërëmam, te ñu ne ñu daje ngërëmam, te ñu jàgg fi lool te wér. Sëriñ bi saxal ñu ci bëggam te musal ñu ci bëggam. Barke Cheikh Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jiital sunu kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu matal ko. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha Lo mi xalifa Cheikh Ibrahima Lo, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu ndigal la yu bàyyi ko sunu kilifa di Sëriñ Mouhamadou Abdourahman Lo, moom Sëriñ Daam Lo, moom Cheikh Ibrahima Lo. Mel ne sëriñ bi daa waxoon ñu jottali ko cant ci mboolem njaboot gi. Buñ waxee njaboot gi nag mooy umma islam bépp, ñépp ànd na ko moom. Mi ngi njëkkee cant yi ci mboolem ñu bokkal ndaam gépp. Bu nee ñu bokkal ndaam nag, képp ku bokk ci gaydeel rek ci la bokk. Waaye ñi ngi rafetlu itam teewaayu Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ndaam Lo, mi ngi fi ci ngoon ba léegi, mi ngi fi te wanewul genn yàkkamti. Kon nag Cheikh Ibrahima, yaa ak Sëriñ Moustapha mi nga àndal ak Sëriñ Moustapha Guèye ak mboolem njaboot gi nga àndal ñëpp ak Sëriñ Cheikh Abdou, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di bég lool. Day mel ni bu ñëpp teewoon te teewoo leen am lu manqué, waaye bu ngeen teewee mën ngeen a yóbbaale lépp. Mu lay wax ne barab bii, jataay bii ñu nekk, yaay kilifa jataay bi, ndax ki nga xam ne yéen a ko bokk muy Sëriñ Ndaam, yaay ki ko wutu tey ci kaw suuf. Ñuy ñaan Yàlla mu yàgg lool ci barke Cheikhul Khadim. Mi ngi sant bu baax itam mboolem njabootu Sëriñ Touba gépp, jamono yi yépp mboolem njabootu Sëriñ Touba gépp ñu ngi ko ànd ak moom.
Cheikh Mouhamadul Mountakha nag day koo xam ne day waajur ci ñun, ndax keroog bi ko sëriñ bi siyaara jee ci nisfu saxbaan bi jàll, bokk na ci kàddu yam wax sa digg seen digg ak sama seen waajuroo duma ko fàtte mukk. Mu doonoon koo xam ne mook sunu waajur sëñ daam ñoo bokkoon jenn daara ci sëñ Mor Mbay Cissé. Sëriñ bi itam am yéene ci moom lool. Biig ci guddi rek moo ci mujj am xéewal yu mu fi andi, mu ne ma lii de damaa fas yéene bu ñuy siyaare ji sëñ Muntaxa yóbbu ko. Mu doon koo xam ne moom sëñ Modou diggam ak sëriñ Touba lu jafee xam la. Yàlla dogal na ñu xam ci tuuti, ndax moom benn benn martaba rek lay xëccoo, muy doon taalibu sëriñ Touba. Saa boo jaxasoo moom da nga yëg jëmmam ni bëgg gi nga bëggoon sëñ Touba bëri na lu des lool, loo xam ne jaxasoo gi nga jaxasoo sëñ Modou moo ko mottali. Man mii di wax ak yéen, sunu waajur danoo boole woon sëriñ Ndaamam sët, boole woon boole koo xam ne lu jiitu boole gi am sax dama koo gis rek soppal ko sama bopp, bëggal ko sama bopp. Daan naa jóge ngaa bu waxtu wii ginnaaw gee, jóge daaruloo ga ma nekk ñëw fii siyaasi ko, sopp ko lool ba awma sago ci moom. Yàlla dogal sunu waajur itam boole nu, daan na yegg ak man ci ne sama wéttal la, waaye fépp fu ma la gisul rek damay xam ne yaa ngi kër sëñ Moodu. Mu doon sama xarit, di sama royukaay, di sama sëriñ, di sama lépp. Doon koo xam ne itam saa boo jaxasoo moom rek da nga xam ne taalibu sëriñ Touba gi nii. Saa boo jaxasoo moom itam da nga xam ne ku jël léppam jox sëriñ Touba gi. Mi ngi sant ñëpp, mi ngi sant mbooleem njabootu sëriñ Touba gi, di sant mbooleem waa dëkk bi. Gis na ni yaatalee gan ñi. Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne mooy doomi sëñ Moustapha moom sëñ Mbàkke Kajoor, taxawaayam rafet lool, sëñ baa ngi koy sant bu baax. Mboolem ganu kilifa yi ca barab booba lan daloon, mu taxawu leen lool itam, taxaw bu mucc ayib. Mi ngi sant sëñ Cheikh Mbàkke, mi ngi koy gis léegi ci baas bi, moom xalifa sëñ Anta Mbàkke. Mi ngi sant mboolem njabootu barab bi yépp itam. Li sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye wax jëratul ma ci jaar. Mboolem taalibe yi aju ci barab bi ak mboolem wëllëre yi, sëriñ baa ngi leen ñuy sant bu baax. Waaw, mi ngi sant itam mboolem mbokki ndaam yi ma doon wax léegi, sëriñ Ousmane Lo mi di sët sëriñ Modou Lo Dagana. Yàlla dogal na ba bis bi desee ay fan, mboolem yëngu yi doon ci am ci kilifa yi ko mënta ñàkk yi fépp ñoo doon ci dem. Lu ma ci am ngànt itam moom moo ko doon dox, moom sëñ Ousmane. Ab taxawaayam mat sëkk itam, sëriñ baa ngi koy beral cant, muy doom ci ñun di sët ci ñun, waaye ab taxawaayam rafet. Mi ngi ñaan yàlla na ko ak bokk fay. Sëriñ bi itam mi ngi sant soxna Rama Kanji mi nga xam ne fala dala soxla Jóob, moom mu jóge Ndakaaru te àndoon nag sërif yooyu fi bàyyi ko woon ci ngoon. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, taxawaay bi mën na sëkk, dem naa fa ci ngoon, taxawaay mat sëkk mënu fee ëppee. Sëriñ bi itam mi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon jàng xasida, muy jàngkatu xasida yi, bu ma tuddee sëñ Muntaxa Gueye ak sëñ Ablaye Seck, dana mën a yóbbaale ñi ci des ñépp. Yàlla dogal na bis bi seen bis la, ndax bisu ak xasida la ak alxuraan. Fu ñuy wootelee xasida ak alxuraan nag day mel ne bu ñu fi dajaloo woon di bernde lépp te yëkkati wuñ xasida ak alxuraan, day mel ne lu taxaw woote bis bi jugul. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Gana Messere teewaayam bi yaakaar naa ren la njëkk, waaye moom démb wax naa ko ci téléphone, nee naa ko yow maa fekkee bakkan lay laaj, yow sëñ daam dafa am fu mu jaar ak yow ci sama kanam, yow ak sëñ Ousmane Diouf ak sëñ Bàcc Diop ak takkusaan. Sëñ daam itam bëggoon ko lool moom sëñ Gana, amutoon sago ci moom, bu ko musaana gis rek da koy tatafu téye ko, bëggal ko boppam lool. Ni mu bëggee sëñ Xaadim bi rek noonu la bëggee woon sëñ Gana bi. Sëñ daam ne woon ko maay sa baay, téewaloon ko boppam, am lu mu jaar ak moom lu bëri loo xam ne du waxi mbooloo. La ca ëpp nag dama koo xam, moom mii xam na ni xam naa ko. Ñu ngi sant bu baax sëñ Sóoru Lo moom sëñ Cheikh Amsatou itam, sëñ baa ngi koy sant bu baax ak mbooleem njabootu barab bépp. Xam naa bu ndeelim kàddu yi day yàgg, te li sëñ bi jotoon a jaaral boppam muy sëñ Bunaama Jóob, daanaka ni ko sëriñ bi waxee noonu la amee, ndax bis la ma sëñ bi woolu sëñ daam boole maa moom sëñ Bunaama ne ma joxal ma ko sëñ Moodu, nee ko dénk naa ko. Sëñ Bunaama li gën a yéeme ci mbiram mooy sëñ daam jébbal na ko sëñ Moodu lu yàgg, lu tolloog at ak nangam nekkaat feek moom. Waaw, ca màggal gam njëkk a màggal see la jël ab taawam moom sëñ Bunaama jébbal ma ko man mii. Muy koo xam ne itam ku gore la, li sëñ Mour wax léegi rek, day ku gore koo xam ne jëfam waxtu wu nekk ci njabootu sëriñ daam. Dama koy wax ne ko bu retraité doon am ci ak taalibe mën ngaa retraité, ndax moom sëñ daam da koo gërëmee nu ne bàyyi faalu boppam la woon. Lépp lu sëñ daam musa soxla rek jant du sox te sëñ bu naa ma fajul loola. Kon sëriñ baa ngi lay sant bu baax, waaye moom ndénkaane sëñ bi la, ndénkaane sëñ bi la. Moo tax ñu ngi koy sant noonu ko sëñ bi tuddee sëñ Mouhamed Sy ak mboolem njabootu barab bi ñëpp, sëñ baa ngi leen sant.
Ñu ngi ñaanal sëriñ bi sunu borom defal ko ak wér, defal ko ak mucc, yàggal ko fi lool ba liggéeyu sëriñ Touba bi mu tàmbali, ndax moom sagub sëriñ Touba la, fii mu nekk sagub sëriñ Touba la. Wax naa ko sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Abdou Lahad ba mu fi ñëwee, nee naa ko moom mii sagub sëriñ Touba la ci dëkk bii, ndax sëriñ Touba ba fi yebal sëriñ Amsatu ak Cheikh Ibrahima Lo da leen a waxoon dem leen ngaabu ngeen nekk làmp ba. Kon moom bu fi nekkee taxawal fi daara joo xam ne amul kenn ku ko fi taxawal fii ci ngaabu di ko liggéeyal sëñ Touba, kon ñëpp a war a ñaan mu yàgg fi. Nit la koo xam ne itam am na ngërëmal waajuram sëñ daam. Li ëpp ci addiyaam ñu daa ñëw sëñ daam ci man mii lay jaar, ma teewe ko fekke ko itam. Oto bi sëñ daam mujjee war ci kaw suuf moom mi moo ko jënd jox ko moom sëñ Modou, te booba fekk na yeneen oto nekk fa, waaye sëñ daam dadaa wax ne ba oto sëñ Modou ñëwee laa teg yeneen oto ya. Bëggoon ko lool, amul sago ci moom, amul sago ci moom. Daan na ma wax ne ma saa bu ma toogee rek jëmi Cheikh Ibrahima loolaa yëg, waaye bu ma gisee sëñ Modou ñëw jëmi sëñ Touba laa yëg. Bis la ko mujjee gane si fii ne ko bis ni ki tey sëñ Touba xamal na ma ne génn nga sama deret, dugg nga ci deret sëñ Touba. Kon nag jëf jooja ak ngërëm loola ko waajuram ba, sëriñam ba, xaritam ba seedeel ko. Tama xamul baatinam moom sëñ daam, damaa xamul baatinam lool, ndax yàlla dafa dogal mboolem ñoom sëñ Xalil ñu ngi fi, waaye yàlla dafa dogal yëmale woon maa kenn, ndax daan na wax ne ma ni ma juree doom yëpp laa leen juree, waaye nag ni ma la tuddee sëñ Touba moo tax yëmale ma laa kenn. Mbiru biiram kenn gënu ma koo xam. Yàlla dogal mu am fu mu tegoon sëñ Modou foo xam ne toog naa man wax ma ko, toog ak sëñ Xalil wax ko, toog ak sëñ Moustapha wax ko. Keroog ba ñuy dem sëñ Mountakha muy njëbbalu ñu moom sëñ daam, damaa wax ne ma ñoom sëñ Xalil ñëpp ñëw nañu, ma ne ko waawoo, ma ne ko sëñ Modou teema ko woo mu ñëw, mu ne ma jërul ñëw, sëñ Modou fu ma dem yóbbaale ko. Kon nag sant yàlla bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sant mboolem gendarme yi ak waa sapeur ak presse bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax.
Man daal seede bi ma ci seede ci borom bis bii.
Waaw, indi micro.
Jox ko bis bi.
Waaw, jox ko rek, waaw.
Seede bi may seede ci diggante Serigne Ndam ak jëmm ji. Serigne Ndam moo wax moo fajar heure yooyu la ma daan woo. Ni ma nag ma santal sëñ Moodu Lo, ndax dañu ñu ma teraanga bi man teraanga ñu nga ma oto ak 3 million. Mu may seede, maa ngi koy gërëm di ko sant, ndax xam naa ne du trop mukk mukk suñ bee wax lii, te nee na ma tamit lu baax lu nekk ci àdduna dina ko wuy si, dina ko fekk si. Moo tax su ma déggee ay kii yooyu, su ma xoolee ci baat yooyu sëñ bi waxoon, toujours sama xel day dal ci moom. Te ku ñëw ci bisam bi xam ni kii am na ngërëm. Man maa fekk lépp. Man damay wax naan dugguma ca àll ba, ca gaar ba laa duggee, ca gaar ba, ca tàmba, ca commencement ba fa laa tàmbalee. Boobu 30 at maa ngi sëñ boobu amul soxla amul dara, boobu ñooy tuut tànk la. Kii keroog booy wàcc alxuraan, sama doom bi am bag ren, keroog yaayam mu uuf ñu toog ci nit nii, turandoo indi ko mu wàcc alxuraan, bind kaamil alxuraan bi dem si àll Youssou Dieng moo ko bind. Saa boo ma gisee nga ne ma Youssou nga àjjana. Loolu nga may wax wala ana ndam njabootu Youssou Dieng. Xam nga kii dafa am ngërëm. Ku koy xaar di nga xaar, ku koy xaar di nga xaar. Te contre bi ñu bëgg dañu bu yóbboo ñu rëgal. Kii sëñ bi da koo sant.
Mën na sëkk.
Waaw, loolu nag sëñ bi ma am ak defal ma boole ma ak moom. Du ma ko bàyyi mu mën ci xew, maa ngi ci wetam.
Jërëjëf. Waaw. Waaw, ma mottali kàddu yi rek, mooy sant mboolem waa gendarmerie, di ko dalee sa capitaine Wade bi nga xam ne yàlla dogal muy wëllëre ci barab bi, jiite mboolem gendarme yi nekk ci gox bi yëpp, ak commandant Wade bi nekk Mbàkke, yebaloon nañu fi action bi Khalifa Fall, ak mboolem takk der yi fi teewoon yëpp, ak waa sapeur pompier yi itam. Sëriñ baa ngi leen sant, seen taxawaay mën na sëkk. Gendarme yi dañ leen di yeewi léegi ngir liggéey bi ñu war a def ci guddi gi, waaye sapeur ñi ngi fi. Sëñ baa ngi leen ci sant bu baax te gërëm leen. Mi ngi beral ak sant itam, ndax bis bi li ma leen waxoon ci njëlbeen bi mooy alquran ak xasida mooy laytaay gi. Sëriñ Modou Xabaan Mbàkke moom sëñ Fallu mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa teg mbooleem alquran ji ci Touba, yebal na fi sëñ Xaari Jaxate, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko jox wàccuwaayam. Mel na ni sax sëñ Modou Xabaan moo bëggoon a ñëw, ndax démb rek yëngu na ngir bëgg a ñëw. Ba mu demee ba am ngànt la yebal sëñ Xaari, te sëñ Xaari fépp fu mu teew sëriñ Modou Xabaan teew na, ndax mooy ndawam ci liggéey bi. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Xaari, te di la jottali nuyoo sëriñ bi, di la jottali kóllëreem ak sëñ Modou Xabaan. Waaw, mel na ni ñëw na.
Sëñ bi nee na foo teew rek mel na ni ñëw na, ndax loola bu xam yoon wi rek xam na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ñu jox sëriñ Gana.
Xaddim. Xuddaamul Xaddim am.
Waaw, Xuddaamul Xaddim itam sëñ am satum sëñ Abdou dafa génn keroog, yónnee na bataaxal benn wax dafa génn, waxoon na sax dana sàkku ay ndaw, jàpp naa ne ñëw na. Waa kër Cheikh Ibra Fall itam ñëw na, mboolem njaboot gi, ndax sëñ Moustapha moom sëñ Fallou Fall ak sëñ Abdou Mbacke moom sëñ Alaaji Baara, ñoom ñëpp fi lañ jaar. Kon li des nag muy dénkaane taalibe yi ci sëriñ bi ak soññeen ak lam leen waroon a wax ak nan leen war a toppee sëriñ Tuubaa, mi ngi ci loxo sëñ Gana Messere nii, na ko ñëpp déglu, ndax moom mii di sëñ Gana, Yàlla dogal na ñëpp xam nañ ko ci yoon bi. Yàlla dogal na itam sëriñ Tuubaa képp ku mu takkal bi daal ñëpp daan ko xam. Sëriñ Gana mbooloo mu dugg ña koy xam moo ëpp ñëpp cee xam. Loolu nag tawfeex sëñ Tuubaa.